Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Fadilou Keita, di directeur général bu Caisse des Dépôts et Consignation, ci jàppante bi nga xam ne moom moo daal di jaar ci diggante moom ak kii di Abdoulaye Sylla, di akub député biir Assemblée nationale, daal di nekk akub homme d'affaires, di njiitalu société bi ñu dippee Ecotra, mujj naa daal di teere ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Fadilou Keita, ginnaaw ba mu daan amal akub émission ci benn télévision de la place, dafa xamaloon Sénégalais yi que ne kii di Abdoulaye Sylla, à travers société bi ñu dippee Ecotra, da cee daal di récupérer terrain yoo xam ne Sénégalais yi ñoom ñoo ko daal di moom, daal di koy détourner de manière illégale. Waaye tamit kookee dafa amal détournement de fonds. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Abdoulaye Sylla, à travers ay avocats, mu déposé woon akub plainte, daal di koy jëmale ci jëmm kii di Fadilou Keita, ndax dafa daal di jàpp que ne kookee dafa daal di yàq deram. Waaye tamit kii di Abdoulaye Sylla yemul woon si li ni mel, ndax déposé na akub plainte, daal di koy jëmale ci jëmm kii di Làmmiñu Daaru, ginnaaw ba kookee fësalee akub vidéo si bi nga xam ne dafa daal di wax que ne kii di Abdoulaye Sylla moo ngi daal di jël salaire am bi nga xam ne moom mooy daal di bàyyeekoo biir Assemblée nationale comme député, ba noppi di wër di fen, di wax naan que ne jëlul benn salaire am. Ginnaaw nag ba kookee di Abdoulaye Sylla dugalee ñaari plainte yooyee, li ni mel daal di nay sabab procureur de la République daal di sàkku ci enquêteurs yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk biir sûreté urbaine ngir ñu daal di ubbi ay information judiciaire, daal di oolu kii di Fadilou Keita, daal di koy jëmale ci kàddoom yooyu mu yëkkati woon ngir mu daal di andi ay firnde. Waaye tamit procureur de la République daal di nay sàkku ci enquêteurs yi ngir ñu daal di oolu kii di Làmmiñu Daaru ngir tamit mu daal di andi ay firnde, daal di koy jëmale ci kàddu yooyu mu yëkkati woon, daal di koy jëmale ci jëmm kii di Abdoulaye Sylla.